Duggul si nii si biir place bi. Loolu mooy conclusion bi ngeen di tirer. 1 million yooyu duggul si place bi, duggul si loxo kenn.
Ok.
Il faut que les choses soient claires.
Ok, léegi pour mu clair, man Mbathio li ma wax rek laa mën a wax.
Non, loolu amul.
Man moom en personne, képp ku ma envoyé Wave, génnee naa numéro ku ma envoyé Wave. Kon man sama côté set naa huit. Mbathio numéro personnel am bi envoyé naa ko 1 million, parce que 2 millions laa ko bëggoon envoyé, mu plafonné. Si laa ko envoyé 1 million, 1 million ba dem, ma ne ko jox ma beneen numéro, mu jox ma deuxième numéro, ma roof foofu 500 000. Léegi Mbathio mu ne 500 000 bi envoyé na ko l'autre la kii la.
Mame Bassine.
Mame Bassine. Mame Bassine nangu na ne 500 000 boobu ñëw na. Léegi 1 million bi ma envoyé Mbathio, Mbathio dama ko ne léegi 1 million boobu yow kan nga ko transféré? Mu ne sama benn xarit bu jigéen laa woo. Ba ma woowee kooku, kooku moo ma andil espèce 1 million. Waaw, léegi bu ko kooku andilee espèce 1 million, Mbathio est-ce que mën nañu woon transaction bu mu fayee kooku 1 million yi, mu capturé ko Wave démb ba tey si bëccëg bi? Bu dee am na fu mu envoyé kenn 1 million, wala mu wax ñu xarita boobu kan la, est-ce que fay na ko? Wala tamit bu dee fayu ko, 1 million bi ma ko envoyé kon mu ngi si compte Wave ba léegi. Léegi nañu wax xaritam boobu kan la. Xaritam boobu tamit mën a valider ne exactement Mbathio moo ma woo, ma jël taxi ñëw fekk leen ba fi ngeen nekk, ma jox ko 1 million, ma daal di ñibbi. Yéen ñi nekkoon foofu ak Mbathio, est-ce que gisoon ngeen Mbathio àndoon ak copinam wala kan ba ngeen di ñibbi? Parce que vous êtes des êtres humains. Bu doon ba ngeen di ñibbi gis ngeen Mbathio yëg otom beneen xarit bu jigéen, wala ci seen biir kenn raxu leen woon ku fa nekkoon la moment Ndiolé ak yow Mame Bassine, xool leen est-ce que c'est
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas gi nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Cyril Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giiñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu ba faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju cat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankatu Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Biir am na keneen inconnu bu leen raxoon.
Non, fii amul benn inconnu bu ñu rax. Et puis caméra de surveillance yi ñu ngi fi doon tàq te sentiruñu benn yoon fu nit génnee ci place bi dem retirer 1 million wala ñëw di ko jox kenn. Parce que tamit sénégalais yi ñoom ñoo ñuy suivre te loolu moo war a leer. Léegi li sénégalais yi di déduire mooy, wax dëgg Yàlla, bu ñu waxantee dëgg te Yàlla tax, 1 million yooyu muy wax dugg si wul si place bi, teguwul si loxo kenn. Loolu mooy li leer, yegseegul. Bu yegsee nag
Léegi nit Kaliphone jël na 1 million yónnee na ko Mbathio, loolu nit mënu ko weddi parce que je vous ai montré les preuves. Jël beneen 500 000 yónnee ko Mbathio, loolu tamit sosalu ma ko, j'ai les preuves. Mbathio mu ne 500 000 bi nga ma yónnee Kaliphone jox naa ko ki nga xam ne mooy, man damay fàttali turam rek, Mame Bassine. Mais beneen 1 million bi yónnee ma ko Mame Bassine par Wave, dama woo sama benn xarit, kooku moo ma andil 1 million en espèce, c'était vers minuit. Léegi bu dee kooku andil na ko espèce 1 million, c'était pour cause bi lan la woon? Lu tax mu woo xaritam na ko andil 1 million? Est-ce que ba mu ko andilee 1 million moom Mbathio Wave na ko wala lan? Parce que pour man nu mu envoyé 500 000 bi Mame Bassine, munoon na ne Mame Bassine beneen 1 million bi kan laa koy yónnee? Ma yónnee ko Tons wala ma yónnee ko Diva wala ma yónnee ko keneen. Mais moom si boppam moo jël kiiwu boppam woo xaritam, je sais pas. Juumte bi daal, pour vous dire vrai, ñu bañ a naxante ñun ñëpp, day nekk si côté Mbathio. Moom la ñuy rendre, moom la ñuy laaj Mu leeral ñu.